Majalis Taskir TV moo leen di jagleel seen jotaayu tawhiid.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا منه. أيها المشاهدون في مجلس تذكير تي في إسلامي، أحييكم بتحية الإسلام، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، فدمتم بخير. Gannaaw bu ñu sant Yàlla tabaaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti ci moom xéewalam ak yërmandeem, moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi nga xam ne ñoo yen woon leer alxuraan ak sunna tasaare ko gannaaw Yonent bi. Képp ku jàng diina yaa ngi koy jële ci ñi jël ba ci jël ci saxaaba yi, saxaaba yi jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi leen ñaanal ak taabiina yi ak taabii taabiihim ak wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi diin, ak képp ku leen topp di rafetal ci ba bés penc, te Yàlla ña la boole ci ñooñ. Ndax njëriñ njàng dundu mag ñu baax ñi mooy jéem a roy leen, jéem a roy leen. Kon yan Yàlla may ñu roy mag ñu baax ñi ci njub bi ñu nekkoon. Kon ñu ngi delluwaat mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci Majlisu Taskir TV, ñu ngi leen di nuyu nuyu islaam, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen ko, di sant Yàlla mi ñu may kàttan te may leen ñu mën a dajawaat di jéem a jàngalante suñu mbiru diina. Te njàngale bi gën am solo moom mooy pas-pas, mooy tawxiid. Ndax benn boroom xam-xam wax bu am solo la wax, mu ne salaaxul haadil umma bi salaaxi diiniha, mbaax xeet bi mi ngi nekk ci baax seen diina, wa salaaxi diiniha bi salaaxi aqidatiha, seen mbaax diina mi ngi nekk mbaax seen pas-pas. Pas-pas bu wéree rek seen diina bi baax, waaye seen pas-pas bu wérul rek mboolem lu ñu def ci lu baax kéeféer bi nekk ci ñoom walla bokkaale moo ko yàq. Ndax Yàlla ne képp ku weddi Yàlla ma màbb ca jëf. Kon Yàlla na Yàlla may pas-pas bu wér. Pas-pas bu wér mooy pas-pas bi yonent bi nekkoon ak saxaaba yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf lay mujj jamono wuute dina am, dina am nit ñi déviation dina am ci biir jullit yi. Ñëpp dañu réer ba mu des ñi nekk li ma nekk man. Mu ne ñëpp dañoo réer ba mu des ñi mucc ma ana alayhi wa ashaabi. Lu jara bàyyi xel la, mooy li ma nekk ak sama saxaaba yi. Ma gis beneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn yonent bu musa Yàlla yu musa yónni lu dul lu war ci yonent mu leeral xeetam bépp mbaax bu mu leen xamal, bépp mbaax bu mu xam mu xamal leen ko, lépp lu bon, lépp lu leen di soriloo Yàlla, mooy lépp lu mun a tax ñu am gàllankoor ci seen diina ak seen aduna ak seen àllaaxira, mu xamal leen, moytu leen ku leen. Lu baax bi daf leen di xamal soññu leen, lu ñaaw bi daf leen di xamal ngir ñu mun a wattiniku. Mu ne sama xeet bi Yàlla mi ngi def mbaax ci njëkk ñi njëkk ñi. Sama xeet bi jaalallahu aafiyatuha fi awwaliha, mooy Yàlla mi ngi def mucc ci pas-pas, mucc ci jaamu Yàlla, mucc ci jikko ci ñu jëkk ñi, mooy saxaabe ak ñi toppoon. Waaye mujjantel bi sama xeet fitna dina am, wuute dina am, balaa dina am ci ñoom. Balaa bi mun na leen dévier loo. Te boo xool monde islam tey, musulman yi dañoo wuute. Ku nekk da nga am loo gëm, bokkul ak sa moroom. Bàyyi ngëm-ngëm bi yonent bi nekkoon ak saxaaba yi, te ngëm-ngëm jooj mooy dëgg. Ndax yahudi ba ñuy ñëw di bàkku, ñoom ñu jub lañu, nasaraan yi feelu leen Yàlla fa in amanu bi misli ma amantum bi, bu fekk ne gëm nañ comme ni ngeen gëmee, faqad ihtadaw, kon jub nañ. Kon yal Yàlla may ngëm jooju, Pas-pas bi yonent bi nekkoon ak saxaaba yi, ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala yal na Yàlla wërsëg ñu am lool. Kon ñu ngi delluwaat ci ñaareel jotaay ci usulu salaasa wala salaasatu usul, ci ñaareel cëslaay bi mooy maarifatu diinil islaam. Tey mooy ñaareel jotaay bi. Ñu ngi taxawoon ponk lislaam juróom la. Jot nañ ko xamle, faram-pàcce lan mooy laa ilaha illallah, mooy amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Indi tegtal yi wane ne Yàlla rek lañ war a jaamu. Baatu laa ilaha illallah dafa composé dàq ak saxal. Dàq lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, saxal ne Yàlla rek la ñuy jaamu. Moo tax mu ne tafsiruha, piri kàddu laa ilaha illallah bi nga xam ne yonent bi ne na képp ku ko xam mu dëggu ci yow, boo faatu dem àjjana. Képp ku ne laa ilaha illallah saadiqan biha qalbuhu daxalal janna. Dëggu ko mooy xam ko, jëfee maanaa bi. Maanaa bi mooy dàq saxal, dàq lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, saxal ne Yàlla rek la ñuy jaamu. Mu ne wa tafsiruha allazi yuwaddiuha, tafsir mi ngi koy leeral qawluhu taala, waxu Yàlla bu kawe gi. Wa iz qaala Ibrahimu, fàttaliku ba nga xam ne Ibrahima wax na li abihi, baayam, wa qawmihi, ak ay nitam ak jegeñaalam, ñi mu bokk lan dëkk, ñi bokk lan askan. Gannaaw bu mu leen waaree nañu dugg ci lislaam, gannaaw bu mu leen woo ci tawxiid ñu lànk, mu yàgg leen woo ñu lànk, ñu dem ba dëgër bopp. Ci la Ibrahima kàddu googu Yàlla di ko nettali, mu nekk suñu roykaay. Inna nii, naka man, baraun, dama dañ ba set wecc, mimma taabuduuna, lépp li ngeen di jaamu. Moom mooy laa ilaha illa alladi, ba mu des ki nga xam ne fatarani, moo ma sàkk, mooy illa Allah. Kon da ngay dàq saxal. Soo dàqete saxaloo doo julit, boo saxale te dàqoo doo julit. Ndax am na ñu saxal te dàquñu, parce que dañ jaam Masamba, dañ koy jaamu. Moo tax ñuy jël àq Yàlla di ko jox Masamba. Rawat na bu ñu amee xat-xat, au lieu ñu woo Yàlla, mais Masamba la ñuy woo. Te Masamba mi ngi tëdd, du dégg li ñu leen di woowee. Buñ leen déggoon duñ leen wuyu, ndax Yàlla moo ko wax ci Alquran. Kon gis nga, kon illa allazi, ba mu des ki nga xam ne fatarani, moo ma sàkk, fa innahu, moom Yàlla, yahdini, moo may jubal. Wa jaalaha, Ibrahima jël kàddu gi def ko kalimatan, kàddu la, baaqiyatan, buy des la, fii aqibihi, ci njabootam. Mooy daf leen yar ci tawhid, mooy Yàlla rek la ñuy jaamu, du ñu jaamu keneen ku dul Yàlla. Lépp lu ñuy jaamu tudd Yàlla dañ koy dañ ba set wecc, jaamu Yàlla dong. Ibrahim loolu la yaroon, loolu la yar boppam, yar ci njabootam. Moo tax bokkoon na ci njabootam yonent Yàlla Yaqub. Demal ci suratul Baqara, iz xadara al Yaqub al mawt, fàttaliku ba nga xam ne dee dikkal na Yaqub, mu dajale njabootam. Maaza taabuduuna min baadi, lan ngeen war a jaamu sama ginnaaw? Te Yaquba yonantu la, xamalul njabootam boppam ba ñu koy jaamu, mais Yàlla la leen yar. Ñu ne naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibra wa nahnu lahu muslimun. Ñun sa Yàlla la ñuy jaamu ak Yàlla maam Ibrahim, ñun ci moom la ñu jébbalu, du ñu jébbalu ci yow, duñu jébbalu ci kenn, Yàlla la ñuy jébbalu di ko jaamu. Gis nga, loolu mooy tawxiid. Kon ñun loolu lañu war a yar suñu bopp, yar suñu njaboot. Gis nga, bu ñu dee bettee ñu woo njaboot bi, waaye sama ginnaaw kan ngay jaamu? Mais ñu bari te yaruñu la seen njaboot ci tawxiid, ci poñetu àdduna. Moo tax bu ñuy faatu testament la ñuy bàyyi. Kooku njuumte bu rëy la. Gis nga, looy def sama ginnaaw su ma faatu, sama alal bi jox leen ko lii, jox leen ko lii, nga fàtte jàngal njaboot bi. Moo tax bu nit ki faatu ñu ne defal bidaa, ñaan yi mun a tax Yàlla yërëm la duñ ko xam, dañ koy def leneen lu bokkul ak ni ko yonent bi jàngal. Kon borom bi tabaaraka wa taala nee na kon Ibrahima daf ci yar njabootam, laallahum yarji'uuna, ngir nit ñi mun a dellu ci tawxiid. Kon lii benn dalil la ci laa ilaha illa Allah. Ñaareel dalil bi qawluhu taala, mooy fi Yàlla wax ci alquranul karim, beneen bi ngi suratu Zuxruf, aaye entre 26 ak 28 bi ñu njëkk a jàng. Ñaareel mi ngi ci suratul Ali Imran ci aaya 64. Qul, waxal yooyu yonantu bi, ndax yahud dañu nañu négocier, nasaraan nañu def dialogue. Yàlla ne dialogue bi mooy lan? Qul, wax leen, yaa ahlal kitaab, yéen yahud ak nasaraan, taalaw, ñëw leen, ila kalimatin, ci kaddu, sawaa'in baynana wa baynakum, moo yemoo suñu diggante ak yéen, ñun ak yéen ñoo ci yem kot. Lan mooy kaddu goog? An laa na'buda illa Allah, bu ñu jaamu kenn ku dul Yàlla, bu ñu jaam suñu bopp, bu ñu jaam suñu maam, bu ñu jaam suñu nit ñu baax ñi, mais Yàlla rek la ñuy jaam. Wala nushriku bihi shay'an, ñu bañ ko bokkaale dara, mooy laa ilaha illa Allah, mooy benn. Wala yattaxisa, bu mu jàpp, baadu naa, ñenn ci ñoom, ñenn ci ñun, baada ñeneen, arbaaban, di leen def Yàlla. Def nit Yàlla mooy nga jël àq Yàlla jox ko, lu mel ni daganal di xaraamal. Nga ne man duma woor lu dul ma sàmba moo ma war a jox ndigal. Gannaaw bi la Yàlla joxe ndigal, mooy weer bu feeñee dee leen woor. Nga gis weer bi nga ne man duma woor, kooku def nga ko Yàlla. Allahu akbar. Yàlla nii xaraam na, nit ñoo lii daganal na, nga ne waaw dagan na, parce que laïcité bi moo ko daganal. Loolu def nga nit ki Yàlla. Waaw, yan Yàlla musal. Min dunillahi, walis Yàlla. Fa in tawallaw, bu fekkee ne won ngeen ginnaaw, fa quulu, boo leen lànkee, wax leen ñun de, ishhadu, seede leen, bi anna muslimuuna, ñun ay julit lañ, ñun dañoo jébbalu ci Yàlla, ñun Alxuraan doy nañu, ñun sunna doy nañu, ñun yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doy nañu. Ñun lu jógul ci Yàlla amuñu ci aaju, lu jóge ci Yàlla doy nañu, ndax suñu diina dafa ñëw àdduna pour ak àllaaxira. Gis nga, kon loolu moo war a nekk, waaye doo soppi ànd ak ñoom. Kon lii mooy dalilu seede ne laa ilaha illallah. Ñaareel dalil seede ne Muhammad Yàllaa ko yónni, mooy suñu yonantu, moo ñu won nu ñuy jaamoo Yàlla. Moom rek mooy wax ñu jël waxam lépp, moom rek mooy tere ñu jël lépp. Ku dul Yàlla ak yonantu duñ jël léppam. Lépp lu mu wax dañuy xool ndax dëppoo na wax Yàlla, wax yonantu. Lépp lu mu tere dañuy xool ndax dëppoo na Alquran ak sunna. Taatul mutlaq li rasulillah. Ku dul yonantu taatul muqayyad la, ndax kenn du maasum, kenn du maasum, yonantu rek ñooy maasum. Diw lu mu wax yépp la ñuy jël, wala lépp lu mu tere ñu jël, déedéet. Day fekk lu muy wax ak lu muy tere dafa dëppoo wax Yàlla yonantu bi. Te anna Muhammad rasulullah, seede ne Muhammad Yàllaa ko yónni, qawluhu taala, Yàllaa ko wax ci Alquran: laqad jaakum rasulun min anfusikum, dikk na ci yéen yonantu bi nga xam ne ci seen jëmm, ci seen biir la sokkeeku. Nit la comme yéen, Quraysh, muy làkk seen làkk. Azizun alayhi, diis na ci yonantu bi, maa anittum, lépp lu leen di sonal. Moo tax mu ne bu nekkuloon ragal sonal leen, dinaa faratal balaa jàpp bu ne nga socc, waaye damay ragal su ma ko faratal mu jafe ci yéen. Ragal ñu faratal ñu naafila weeru koor, moo tax jiite na mbooloo ñaari yoon, ci ñetteel fan bi génnul. Kon yonent bi dafa bëggoon lépp lu ñuy woyofal, waaye diis na ci moom lépp lu diis ci ñun. Ku xër ci ñun mbaax la woon. Azizun alay, diis na ci moom, ma anittum, lépp lu leen di sonal. Xarisun, ku xër, aleykum, ci yéen mbaax. Bil muminina, ñeel ñi gëm Yàlla ñi, raufun, ko amoon ñeewante ci ñoom, rahim, yërmande. Daawoon na leen yërëm ndax moo leen jiite woon. Kon lii mooy dalil Yàllaa yónni mu yonent Yàlla Muhammad. Ak fi Yàlla ne Muhammadu rasulullah, Muhammad yonentu Yàlla la. Gis nga, wa ma kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum, Muhammad nekkul bàyyi kenn seen góor yi, walakin rasulallah, mooy yonentu Yàlla, wa xaatama nabiyin, moo matali. Kul yaa ayyuhan naas inni rasulullah ilaykum jamian, yéen nit ñi, waxal yéen nit ñi, man maa yonentu ci ñëpp, góor ak jigéen, ku ñuul, ku xees, ku tubaab, ku dul arab, ñëpp la Yàlla yónni.
Ñépp la yoon Yàlla tabaaraka wa taala, yonent Yàlla Muhammad ci ñépp la ko Yàlla yónni. Cinq continents yi nekk ci àdduna bi yépp, prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen yonent. Ku ko gëm julit nga, ku ko gëmul yéeféer nga. Ku ko gëm nga faatu, incha Allah dem. Ku ko gëm faatu dem ajana, ku ko gëmul boo faatu doo dem ajana. Ndax moom moo ko wax: man ataani daxalal janna, képp ku ma topp dem ajana, wa man asaani faqad aba, képp ku ma moy weddi ma yoo da nga bañ. Wa man yasillah wa rasul fa inna lahu naara jahannama, képp ku weddi Yàlla ak yonent bi sawara mi ngi koy xaar. Mu ne laa yasmau bi haazil ummati, du dégg, du ma dégg ci xeet bi, min yahud, moo xam yahud la, wala nasaara, moo xam nasaraan la, ak foo mun a bokk, summa maata, mu faatu, walam yuminu bii, gëmuma, illa kaana min ahli naar, lu dul waa sawara la. Kooku yonent bi moo wax. Moo tax ku gëmul yonent Yàlla Muhammad, perte nga, ñàkk nga chance. Gis nga, xool loolu ay dalil wan ne Yàllaa ko yónni. Léegi baatu maana shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Lan mooy seede ne Muhammad Rasulullah? Wareef Muhammad Rasulullah da nekk lu ñuy wax rek, wala bu ñu ne sopp nabi nga ne eskay. Dafa am charte bi wane ne gëm nga yonent Yàlla Muhammad. Dafa war a feeñ ci sa wax, feeñ ci sa jëf, feeñ ci sa comportement, feeñ ci sa jaamu Yàlla, feeñ ci sa jëflante yi. Moo di lan? Taatuhu, mooy topp ko, fii maa amara, lépp lu mu santaane. Doo taxaw ndax lii war na wala warul. Ah, yonentu moo ko digal, kon man pare naa jëfe. Damaa def ba sama kàttan moom, ah, bëggoon naa ko def, waaye gàllankoor mooy dama feebar, wala alal bi ñuy joxe awma ko, waaye ba su ma ko amee dama koy def. Loolu moo war a nekk gàllankoor. Ñaareel bi, wa tasdiquhu, dëggal ko, fii ma axbara, lépp lu mu xabaare. Waxam bu jóg mboolem àdduna bu ñu waxee wax yonent bi jóg wax mboolem àdduna, da ngay weddi mboolem àdduna bi yëpp, jël wax yonent bi dëggal ko. Ndax de saadiqul masduq, ku dëggu ku ñu war a dëggal la, du waxantu. Gis nga, mooy ñaareel bi, wareef bi. Ñetteel bi, waccinaabu, wattineku, maa naha anhu, lépp lu mu tere. Bokkaale dugg na ci, weddi Yàlla dugg na ci, ñàkk a topp rafetal jëme waajur dugg na ci, lekk riba dugg na ci, fen dugg na ci, nax nit dugg na ci, yàq der julit dugg na ci, jël alal julit dugg na ci, tooñ julit dugg na ci. Yooyu yëpp da nga koy sori. Wa zajara, mu jàjj. Lu mel ni bu doon tere bidaa, day mel ni bët yi dafay xonk jur. Ndax bidaa mooy fekk li yonent bi digal ba pare ñu soppi ko. Imagine nga liggéey ba pare, nit ñëw sa gannaaw daal di ko changé, nga ne lii ak lii, keneen ñëw sa gannaaw ne non, du nii, nii la ñuy def. Loolu mooy bidaa, fekk li yonent bi jàngal soppi ci, wala dugal lu ci bokkul, wala génn li ci bokkoon. Loolu mooy bidaa. Moo tax daa woon na iyaakum wal muhdasaati l umuur, maa ngi leen tere lépp lu ñu sos. Fa inna kulla muhdasatin bidaa, bépp lu ñu sos bidaa la, wa kulla bidaatin dalaala, bépp bidaa sankute la. Am na beneen riwaaya ne wa kulla dalaala fi naar, bépp sankute sawara la yóbbu nit. Yan Yàlla musal. Te nee na ci mujj jamono dina am ñu sos, dina am ñi nga xam ne dinañ sos ci diine ji. Gis nga? Kon lu rawat na li nga xam daf ko jàjj. Waan laa yubada Allaha, du ñu jaamu Yàlla, illa bi ma shara, lu dul mu tëral. Dañuy jaamu Yàlla ci kaw sharia bi Yàlla, yonent Yàlla Muhammad tëral. Kon mun nañ taxaw ma bantuwaat. Wa tafsiruha, piri bi, allazi mooy bi nga xamante ne yuwaddixuha, mi ngi ko leeral, qawluhu taala, mooy piri laa ilaha illallah, waxu Yàlla. Wa iz qaala, fàttaliku yow mi di jàng Alquran, ba nga xam ne wax na Ibrahimu, yonte Yàlla Ibrahim, li abihi, ñeel baayam, wa qawmihi, ak nitam, innani, naka man de, baraun, ku deñ ba set la, mimma taabuduun, li ngeen di jaamu, illa allazi, ba mu des, fatarani, ni ngeen di jaamu te du Yàlla.
Dañ naa ba set ci lool. Illa allazi, ba mu des ki nga xam ne fatarani, moo ma sàkk, fa innahu, naka moom, sa yahdiini, dina ma jubal. Wa jaalaha, Ibrahima def na lool, kalimatan, kaddu la, baaqiyatan, buy des la, fii aqibihi, ci njabootam, laallahum yarji'uuna, ngir ñu dellu ci ginnaaw. Nit ñi dellu ginnaaw jaamu Yàlla. Wax lu tax ñuy dellu? Parce que cosaan doomu aadama ci tawhid lañ juddoo. Bokkaal dafa ñëw te wàlli siyaani, mais nekku ci woon. Nit ñi Yàlla lañ doon jaamu ba jamono yonent Yàlla Nuux, ci la nit ñi soppi, jël àq Yàlla jox ko keneen ku dul Yàlla. Wa qawluhu taala, ak waxu Yàlla tabaraka wa taala ba mu ne: yaa ahlal kitaab, ee yéen yahud ak nasaraan yi, taalaw, ñëw leen, ila kalimatin, ci kaddu, sawaa'in baynana wa baynakum, ñoo ci yem diggante ñun ak yéen. Sawaa'in, yemoona, baynana, suñu diggante, wa baynakum, ak seen diggante. Lan mooy kaddu jooju? Allaa naabuda, bu ñu jaamu mukk, illa Allah, ku dul Yàlla, wala nushrika bihi, buñ ko bokkaaleeg moom, shay'an, dara, wala yattaxisa, bu mu jàpp, baadunaa, ñenn ci ñun, baada, ñeneen yi, arbaaban, di leen def Yàlla, min dunillahi, wulis Yàlla. Fa in tawallaw, boo leen lànkeen dugg ci lislaam wala nangu kàddu tawhid, fa quulu, wax leen, ishhadu, seede leen, bi anna, ndax ñun de, muslimuuna, ay julit lañ. Wa dalilu shahaadati anna Muhammad Rasulullah, seede ne Muhammad Yàllaa ko yónni, qawluhu taala, mooy Yàllaa ko wax ci Alquran: laqad jaakum, dikk na ci yéen, rasulun, yonontu, min anfusikum, mi ngi bawoo ci yéen, azizun alayhi, diis na ci moom, maa anittum, lépp leen di sonal, xarisun, ku xër, aleykum, ci yéen ci mbaax, waaye bil muminina, ñeen ñi gëm Yàlla ñi, raufun, ko amoon ñaawante ci ñoom, rahim, yërmande. Wa maana shahadati anna Muhammad Rasulullah, lu muy tekki? Muhammad Rasulullah lan lay tekki? Seede Muhammad Rasulullah lu muy tekki? Taatuhu, mooy ommat ci yonent bi, topp ko, fii ma amara, lépp lu mu digal, wa tasdiquhu, ak dëggal ko, fii ma axbara, lépp lu mu xabaare, waccinaabu, wattiniku, maa naha anhu, lépp lu mu tere, wa zajara, mu jajj. Wala yubad Allah, du ñu jaamu Yàlla mukk, illa bi ma sharaa, lu dul mu tëral. Yan Yàlla may lool, yan Yàlla wan dëgg bañ xam ne lii mooy dëgg, wërsëg ñu topp ko, wan ñu safaanu dëgg bañ xam ne lii mooy safaan dëgg, wërsëg ñu sori ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.